Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte, contentement bu baax a baax, comme niñ koy defee saay su ne. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre ñaari chaînes yu différents yi nii, ba tax na nee naa la saabu actualité amee dinañ def pour le tout daal di toog ak ki nga xam ne porteur de voix la, wala saa bu waxee nit ñi dinañ ko déglu wala nit ñi dinañ ko bàyyi xel. Kii nag dootuma leen ko présenté, moom mooy Dallu Ndakaaru. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet, suñ mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñuy seetaan Sidi, di nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla fi Yàlla def jàmm.
Amin.
Waaw, di nuyu ñëpp, di leen wax bon week-end waaw.
Alaaji, gis naa ne wax dëgg neex Yàlla, depuis ba feebe amee ba tey man ak yow gisante wuñu. Muy li nga xam ne moom moo fi xew barki démb, ñu bari yeewu def ko actualité, muy fële ci VDN Foot, match bu fa amoon, Sadio Mané ñëw fa, ñenn ñi andi polémique entre moom ak Wally Ballago Seck, ñenn ñi di ci wax, kenn ku nekk ni mu ciy waxee. Yow nan nga gisee kàddu yooyu ba yenn image yi jot a féete, ñu bari ñu ne ki nga xam ne moom mooy Wally Ballago Seck nuyuwul ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané, am ñu bari ñu ci jot a wax.
Waaw, question boobu moom, est-ce que du ngeen ma ko may? Alpha moom bëggatuma wax ci moom daal.
Lan moo tax loolu?
Waaw, parce que Sadio Mané waruñu ko tëkkaleeg Alpha. Ñoom ñaar duñu benn, duñu benn ci ay at, duñu benn ci am-am, duñu benn ci notoriété, duñu benn ci jëf-jëf. Sadio Mané, c'est quelqu'un de mondial, adduna bi ñëpp xam nañ ko.
Mais Wally Seck tamit international la.
Daa am fu mu national, international ci biir àdduna bi rek, daa am fu mu yem, mais am na foo xam ne nii Sadio Mané lañ xam, xamuñu kuy Alpha.
Ah, mais kuy def tournée internationale kon kooku ñëpp xam nañ la, Alaaji. Tournée internationale.
Waaw, mais mën ngaa def tournée internationale te doo dem fépp ci àddina, daa am foo yem. Mais Sadio Mané, yaakaar naa ni am na ay guddi yoo xamante ni àdduna bi yëpp jàkkaarloo nañu ak moom di ko xool, te Alpha amul loolu. Kon donc ñoom ñaar seen diggante fee ca VDN Foot la fa amoon. Alpha dafa bëgg moom li dal peñu bu liis moo ko daal. Moom bu doon sagoom, heure bu nit ñi xëy di wax ci moom, man bëgguma woon wax ci cas boobu noonu, ndax moom lu mu bokk man dootuma ci waxati. Man dama ko bàyyi, génn, bàyyi waa groupe am, bàyyi képp ku tax ci moom. Mais comme que da ngeen may forcer di ma laaj ci moom, Sadio Mané ak Alpha, loolu normalement kuñ ko tëkkaleel, ki wax loolu sax dañ ko war a denc, ndax Sadio Mané du moroomu Alpha ci lenn.
Moonte diggante boobu noonu faaw ma leeral fa, ñu bari dañu jàpp ne sa waay daf ko nuyuwul wala sa waay daf ko bañ a nuyu. Moonte saa ba mu duggee ci terrain bi tak, Wally Ballago Seck moo dëgg bal bi tàmbalee tàccu. Ñu bari bari ci ay wax, ndax yow tamit, yow sénégalais yi ni nga gis ñuy jugé wala ni nga gis ñuy dëkkalee nit ñi fenn fii nii, comprendre nga, yow ñàkkoo ci ay kàddu quoi.
Warul woon tàccu, dafa waroon sukk raam.
Ah, mais tamit yow.
Warul woon tàccu, dafa waroon sukk raam, jébbalu comme xale buy tuub, dem nuyu ko, ndax Sadio notoriété am ak fi mu yóbbu réew mi moom eggagu fa. Moom Alpha dafa waroon sukk raam jébbalu, te bal boobu muy foye na ko bàyyi. Football boo xam ne kenn du la taakale, football boo xam ne musuma gis Alpha daanu ci biir terrain bi, football boo xam ne musuma gis Alpha ñu paas ko mu mbëkk. Yow dañ lay defaral but yi, yow kenn du la laal, yow dañ lay nengi nengal ci biir terrain bi.
Suñu star ci woy la quoi.
Mani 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 mani, pomme de terre du moroomu Angleterre. Jàllal ci beneen question, bàyyil ma Alpha, bàyyil ma Alpha.
Gis nañ ki nga xam ne moom mooy Pawlish Mbaye, keroog jóge na ci ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané. Wax dëgg neex fa Yàlla, boobu ba tey nag gis nañ ko mu àbbu làmmiñam di wax rek, ñàkkul ne Sadio Mané jox na ko ci millions yi. Est-ce que nekkul yow tamit loolu nga bëgg moo tax ngay défendre ki nga xam ne moom mooy Sadio?
Déedéet, man damay wax rek li nga xam ne moom moo am. Waaw, damay wax rek li nga xam ne moom moo am. Lenn rek moo ma metti ci peñe mu liis. Sadio mën naa simple lool, mën naa xeeñ li nga xamante ne mooy ndoxu sam-sam, mais uddu 100 yi mu wax loolu, su ma doon mbokk ay Sadio Mané, dañuy jóg seet fu peñe mu liis nekk, ñu defante ko ak moom. Ku toll ni international, ku toll ni international nga xam ne usines yi defar parfum ñoo ko jox ay parfum ba pare di ko fay publicité, nga naan udd bu 500 lay xeeñ. Lii man bu doon ku ma bu doon man la, may jarbaatam wala may magam, dinaa seet peñi mu liis fa mu ne, Ma fekk ko fa jëflante koog moom, ndax ki muy waxal du moroomam. Kii waxuñu ko dëgg, dafa yabaate peñe mu liis, dafa yabaate.
Pour yow kàddu yi dafa tàmbalee bari jëm ci moom, ndax tamit wax dëgg neex fa Yàlla, xëy na tamit ku ñu jox xaalis nga wax, te yow mii damaa jàpp ne xaalis nga bëgg, te buñ la joxee xaalis di nga wax. Sadio Mané, c'est normal Pawlish waxee noonu, ndax nu mu tudd simplicité lañ ko xamee. Est-ce que tamit yow nekkul loolu?
Non, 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 man du question. Gis nga li nga gis nga, man nekkuma foofu. Man dërëm bu ma am maa ko liggéey, maa ko ñàkk. Ku yëkkati sa alal nag ne daal am, je suis libre, dama koy jël. Mais dama ni peñe mu liis, d'accord ma ak moom foofu. Udd bu 100 kooku da nga koy wax ay Ay MD ak waa Kalak xalaat Dakar.
Genre MD gi. Ah, yow lu mu demee noonu?
Ñoom ñi sant seen ñoon nga koy wax, xam nga, wala nga dem holding Faramareen, nga xool ña fa nekk, am na ñoo xam ne ñoom ñooy xeeñ udd yu 100.
Yow dawoo guerre de.
Mais lu toll ni Sadio Mané international nga naan day xeeñ ay udd yu 100, yow dañ la war a teg ci yoon. Yow dañ la war a teg ci yoon solennellement.
Baax na, ñàkkul xëy na ñàkkul daa am lu ko metti, Yàlla baax na. Léegi dañuy dugg fi nga xam ne wax dëgg ne fa Yàlla actualité la, ñëpp a ngi koy waxtaanee, ñëpp a ngi ciy wax, muy làmb ji nga xam ne moom moo xew ci entre Sa Thiès ak Zarko. Yow doomu Géejawaay nga, ñàkkoo ci ay kàddu, te barki démb gis nañ li nga xam ne moom mooy seen dernier face à face. Ki nga xam ne moom mooy Bour Gueweul génn na ci ay kàddu, mu ne Sa Thiès Dakar saaga ndey, te ki nga xam ne nag moom mooy Bour Gueweul moom nee na ragal péete day xañe wërsëg, nee na Zarko mooy mbërëm. Soo gisee kàddu yooyu?
Waaw, làmb reenu ñàmbi la, kenn xamul fa muy dammee.
Dammee, dëgg la de.
Waaye billaahi wallaahi, Sa Thiès ànd naag forme boo xamante ni man mi gis Sa Thiès man, Sa Thiès ànd naag doole joo xamante ni man mi gis Sa Thiès man, bis bu arbitre ne prip sifflé, Zarko dina mujj a soppaliku doon haricot.
Déet, yow looy wax ak Zarko ni mu toll ak Zarko ni mu mel, Alaaji?
Bis bu arbitre sifflé, Zarko dina mës a doon haricot, ndax ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès dina dox ci kawam, dina ko dóor, dina ko daan. Ci loolu maa ngi wax waa Géejawaay nu ñëpp préparé jour làmb ja, ndax Géejawaay day neex parce que Sa Thiès mooy daan.
Xam nga man maay MD.
Sa Thiès mooy daan Zarko.
Xam nga man maay MD, dama bëri ay kàddu yi may dégg. Dégg naa jot nga kaa defal sarax, jot ngaa dem ci ay sëriñ, barki démb woo nga ma téléphone.
Waaw.
Nga ne ma dama koy fësal.
Waaw.
Ba ci biir nga ne ma non, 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 MD, loolu du ma ko fësal. Loolu lépp da nga pare pour contre ki nga xam ne moom mooy Bour Gueweul ak Zarko, ndax doomu Géejawaay nga, te nee nga démb ci guddi ak Sa Thiès gisante ngeen, faaw mu leer de, te combat bi ñëw na ginnaaw suba la.
Waaw, ginnaaw suba la. Xam nga man doomu Géejawaay laa. Donc Géejawaay mu neex mu naq di Géejawaay lay àndal. Mais rawatina Sa Thiès, ba mu bañ ko gëjee gis ba léegi mi ngi liggéey ne ci ruqam.
Dëgg la.
Bari doole. Sa Thiès dafa bari doole. Sa Thiès ànd nag mystique bu wóor. Tabaski bi ñu rayee xar yi ba pare, am na ay agneau, 27 agneau yu ñu jënd.
Waaw.
Est-ce que xam ngeen Est-ce que xam ngeen ba ñu tabaskee ba léegi Sa Thiès chaque jour xar bu ndaw lañ, xar bu ndaw lay lay añee.
Agneau. La ko madame di Xar bu ndaw.
Moom kese.
Grosse révélation.
Sa Thiès Bañ tabaskee ba léegi xar mu ndaw lañ koy tegal, moom kese mënu ko tëf.
Dégg nga de, waaw. Mais su nekkul doole jooju la wane ci face à face bi?
Teg ci siwo fonde. Sa Thiès instant bi yaram bi day bax.
Mais dernier face à face bi, su nekkul doole jooju la wane, Alaaji, dernier face à face?
Dernière face à face bi, Sa Thiès li mu àndaloon, rawaan yi àndaloon Sa Thiès, jinne yi àndaloon Sa Thiès te bari doole, foog Sa Thiès buudee noonu.
Mais ñu bari nee nañ dañ kaa liggéey, moo tax dañ kaa xabtal, moo tax mu doxalee ni mu doxalee.
Sa Thiès li mu àndal moo bari doole. Ba muy ñëw ci làmb ja du Sa Thiès rek ànd, am na ñeneen ñu invisible ñu ànd ak moo ñoo xam ne gisuñu leen. Kuy sa mag Balla Gaye, kuy sa baay ndem si Yàlla, si Yàlla ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Sa papa def fi lu rëy.
Dëgg la.
Sa papa toj Sénégal def fi lu rëy ba tey, ba tey du fay. Balla Gaye sa mag def loo xamante ni dootul fay ci àddina. Sa Thiès kon yow t'as mérité Zarko dox ci kawam, dóor ko, duma ko, daan ko. Géejawaay daal di bég, Car Sekk way, mboy ma jaaga way, Géejawaay neex. Ñu def ko feet National Guédiawaye ci kattanu Yàlla.
Mais li nit ñi ñaaw, li nit li ñaawlu mooy keroog ni nga xam ne moom la Sa Thiès doxalee ak Modou Mbaye, ñëw bu ma ko bu ma xaat ko ba sa waay naan ko yow sama frère nga waroo maa bu ma noo gisee loolu?
Sa Thiès bu ma xul Modou Mbaye, déggoo leen wax ji, Sa Thiès daa am yu mu àndal.
Ay rawaan la fa ñëwandool.
Sa Thiès ba muy dugg si keroog, dugg si nag plus de 27 jinne.
Eh
Non non, yi may wax sax dafa ëpp parce que waruma ko wax Non non.
Teet teet teet. Te nee nga ma démb si guddi am na ci mara boo demoon te yaag Sa Thiès démb si guddi gise ngeen. Kon nag li ngay wax nii loo xam la.
MD. Billahi wallahi tallaahi, bu ginnaaw subaa, bu ginnaaw subaa, bu la neexee ngeen dagg vaar, yéen a xam te vaar sax du am, mais bu ginnaaw subaa
Dëgg la caméra bi.
di ngeen gis lu ngeen mësta gis.
Teet teet teet.
Bu ginnaaw subaa doomu Double Less bi dina mel ni Boeing 705. Lu garaaw laa lay wax, làmb ji du yàgg.
Mais kon buur géwél, yow da ngaa bëgg noppiloo buur géwél. Li ngay wax ni yow da ngaa pare pour noppiloo buur géwél.
Waa grand géwël moom dafa am problème.
Luy problème
Grand géwël dafa nekk communicateur, nekk reporter, mais dafa dem ba ci biir teg mbëri bët ndax li ñuy fayeeku.
ndax li ñuy fayee ko.
Boo bëggee làmb, waxal ak kii mu tuddati Alburax
Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye, ñu tëggal la làmb. Parce que fi mu toll nii, li Sa Thiès di am, li ñoom Zarko di am, li ñoom Siteu di am, voyage ñoom Balla Gaye, billaahi grand géwël ci la teg bëtam. Day wax nii rek mais nekkatul ci xelam. Bu doon sagom suba mu summeeku ci làmb ji, ñu tëgg mu tuus bëre. Boo ko xoolee xadaru mbër la yor, buy wax ak ni muy doxee xadaru mbër la yor. Xoolal grand bu solee xaftaan ni muy gàttee, du gàtt du njool. Boo ko xoolee xam ni kii bëre nekk ci xelam. Ngir Yàlla waxal ak Baye Ndiaye mu tëggal la làmb, moo gën yii ngay def nii. Munoo jóge ci ah moo kan?
Pourtant mook Fadam combat la de. Mook Fadam combat la. Fadam.
Fadam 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 nag kaay moo xam nag grand géwël dafa dese doole de. Fadam gis ko nii rek, yëre yi muy sol moo nekk kii quoi, moo nekk près du corps. Mais grand géwël dafa garaaw de. Grand géwël ndaanaan la, te man xam naa ni ku mën a bëre nga. Fii lépp a fi am, teg micro bi dugg ci làmb ji, loolu yëpp mën naa ne. Waxal ak Baye Ndiaye.
Mais Alaaji, ñu tëjee ci li nga xam ne wax dëgg ne fa Yàlla révélation la. Mu doon loo xam ne loolu suñu liggéey la ñun site internet yi. Ndax ñu bari dañuy yàq, dañuy faral di yàq lu baree bari. Ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop nawle la te doomu réew mi la. Comprendre nga? Waruñu di yàq yoonam, dañoo war di defar yoonam. Da ngay gis ay image Mbàkke ñu ne feesul, nga gis ay image Mbuur ñu ne feesul. Te loolu la mu nekk ay kàddu yoo xam ne man mën naa wax ne du dëgg, ndax ñun ñëpp on est présent là-bas. Noo gisee kàddu yooyu?
Waaw, xam nga Sidi mën a way gi nekk ci moom, balaa réew mi di ko xam nañ xaar tuuti ci été bi. Sidi Diop, ñooñu nga xam ne dañ ñu feesul, ñooñu ay noon lañu.
Waaw, dëgg la de.
Ñooñu dafa am label bu leen yónni.
Ban label moo leen war a yónni?
Man def naa sama investigation. Non, Sidi, xamaatal bu baax ñi ngay jox loxo.
Kon yow jubóo bi àndoo ci.
Sidi, xoolaatal bu baax boo toogee ci oto bu la ñaar séq, nekkal ca kanam, bàyyil ginnaaw oto yi ngay toog ñu lay séq.
Ay yaa ngi wax ay bal de. Yàlla baax na, Yàlla baax na fu mu nekk nii.
Baal ma. Jéegi jéegi, xoolal bu baax Sidi Diop, vérifier lekkam.
Jéegi misaan wuyul.
Jéegi jéegi, am na ay nit yoo xam ne dañ leen fay alal ju bare jamono ji ñu nekk ci tànku Sidi Diop pour yàqal ko.
Focus sur lui. Waaw.
Sidi mën na way, Sidi mën na jàpp ak julli. Sidi boo ko xoolee dafa nelaw ba kanam gi mel ni matelas pneumatique tendre. Sidi kanamam amul ay cerne.
Dëgg la, dëgg la de.
Ah, Sidi ci àddina kenn mësu gis mu ñu tappal ko perfusion. Kon Sidi ngi ci jàmm. Mais dafa am laa la wax, am ñoo xamante ni dañoo jóg guddi yi pour yàqal Sidi Diop. Fi image toll, fi technologie toll, mën nga def loo xamante ni Ouest Foire, Nord Foire yëpp ay fees, mais technologie dañuy gas fii, gas fii pour génne ko.
Dëgg la.
Billaahi, keroog Saalum toj na,
Fi nga xam ne moom mooy kaw fale nu mu tudd may fàtte dëkk bi Mbàkke
Mbàkke toj na, Mbuur keroog Sidi def na ko dóom.
toj na. Dëgg la de.
Dëgg la de, ñun ñëpp ñu ngi fa woon.
Barke Seydina Mohamed. Ku am label bu mel ni Matar Diop suba teel. Ku mel ni ku am Jékki. Ku am Momar suba teel. Ku am DJ Yves. Ku am Prince.
Assane Lo.
Ku am Grand Assane Lo.
Waaw.
Ah, heure bu añ jotee.
Waaw.
Matar tegal la boolu fruit.
Baax na. Ak booy yu ndaw yi nekk suba teel.
Tegal la añ bu baax.
Waaw.
Nga laal clim. Studio ay teg Matar dem ci àdduna bi xool matériel yi gën a xarañ. Mu indi ko ne la Sidi wayal. Kon Sidi instant bi musique baa ngi sa loxo. Ñooñu di wax nag naan fees naag feesul. Ñooñu dama leen di xamal ni Sidi guddi yi ñu toll nii bëri ko ci mbartal la. Puus mu dem.
Ñàkk puus lay dem.
Ñàkk puus mu dem.
Te yow mii pare nga pour jël say motuwaay.
Non, na ma engagé lenn parce que gis nga ku la yëg amoo fayam.
Dëgg la.
Man Sidi ànduma ak moom àndu xaalis.
Daa baax de.
Dama ànd ak moom ànd ndawle, ànd petit frère ak grand frère.
Daa baax de.
Sidi fu ma fekk ma toog. Dinañ ma dàll nga ne ma ça va, na nga def, ñëw toog sama wet.
Dëgg la.
Mel ni sama rak.
Dëgg la.
Dàll ça va, naka affaire yi, mais affaire yi mbaa yaa ngi koy gis, mbaa mi ngi naaj, jox ma sama cër.
Dëgg la.
Loolu Sidi Diop am naa ko ci moom. Sidi Diop ba tey daf ma respecté, jox ma cër.
Waaw.
Donc Sidi maa lay wax demal.
Ku am reconnaissance la quand même.
Bu la dara yàqal. Am nga mystique bi. Am nga nelaw gi. Am nga sañse bi. Am nga entourage bi. Am nga ménager yi. Waaye jékki maa lay dénk lillaahi wa rasuuli. Sidi daf ma neex, dama bëgg a photo wu. Mën naa photo wu mais bu ñu laal Sidi, yaramu Sidi. Sidi daf maa neex ñu sinap. Mën nañ taxaw ak Sidi mais jékki bu ñu laal yaramu Sidi.
Dëgg la. Yow daal nag
Sidi damaa bëgg ñu signé contrat. Nañ ñëw sama bureau. Àndal ak Sidi ñu dem toog, Sidi bu mu téye big ba.
Dëgg la, na jékki signé.
Na jékki signé.
Ay révélation yu am solo lay wax nag.
Balaa Sidi di génn ci kër gi, non, parce que label bee dañoo ànd ak ay mbër.
Ban label la?
Te ku xam mbër xam ne mbër daa xam sëriñ. Buntu kër Sidi. Buntu kër Sidi. Démb ay 3 heures du matin, ay 2 heures.
Ah.
Man.
Alaaji dafa nànk li
bi may dugg si koñ bi. Billaahi wallaahi taalaahi maa ngi fekk ñaari nen yu ñu toj.
Ñaari lan yow?
Ñaari nen yu ñu toj yu ñorul. Oto Sidi ñu baas ko. Ma avancé ne ah xam naa koy def saraxam la. Dépassé buntu kër Sidi. Tegaat ñaari paa gisaat yeneen ñaari nen. Kon muy kaat. Maanaam fi Sidi duggee ak fi muy génnee. Ma ne ah lii doy na waar de. Ma avancé waat avant ma egg kër Ouzin Keita ñu toyaat fa ñaari nen. Lii gis naa ko moo tax man la jékki maara ay jóg nañ. Noonu yi jóg nañ.
Focus toi.
Mystiquement wutal Sidi gardien, renforcer ga ay gardien Sidi Diop ndax nit ñaa ngi jóg bëgg ko yàqal. Samay wax nag wax laa la wax. Gëmal wala doo gëm mais di nga ko gis. Sidi Diop actuellement nii bu ko kenn jege. Il est Sidi instant bi mi ngi mel ni Tour Eiffel nekk ca kaw. Lii daal man maa la ko wax jékki, di ko wax Matar, di ko wax waa Subatel yëpp.
Aca kon ñu tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyoo, maa ngi tàggu Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp et di wax tamit ne sama ñaari jigéen ñu baax yi muy ki nga xamante ni mooy Maam Ndiaye Savon ak Fanta Mboup. Yàlla Yàlla jàmm ñëw seen diggante.
sama daa ñëw sama xel mais fàtte woon. Dëgg la, dëgg la.
Ah, ay xarit lañu.
Ah yàgg nañ seen biir, waaw.
Ku xam kii, ku xam Maam Ndiaye Savon xam ne taalibe Serigne Fallou la.
Jigéen ju mën góor.
Ku xam Maam Ndiaye Savon xam ne doomu banlieue la. Ku xam Maam Ndiaye Savon xam nit ku baax la.
xol bu rafet la yor.
Ku xam Maam Ndiaye Savon xam ni gaynde la, fii mu egsi moo ko joobal boppam.
Dëgg la.
Waaye it Fanta Mboup doomu parcelle, ku ko xam xam ni kuy ñafe la, kuy fanaan ci avion yi la, Kuy gëm boppam la, kuy jaabante bitim réew dem di ñëw la, kuy jaay la, ku bëgg ay xale la, ku bëgg Sëriñ Fàllu la moom tamit Fanta Mboup, ku bëgg ay rakkam la, ku bëgg Sénégal la.
gëm boppam la. Dëgg la. Dëgg la.
Kon ñoom ñaar influenceurs yi nga xam ne ñoo dem di leen jaxase, ñooñu nañ génn ci diggante bi. Xam naa man ñi may wax ñan lañu.
Ah.
Xam naa man ñi may wax ñan lañu.
Ñoom ñan lañ?
Influenceurs yi nekk seen diggante di leen jaxase, génn leen ci diggante ñaari jigéen. Ñoom ay jigéen lañu.
Te réussir nañ seen vie lu bari.
Réussir nañ seen vie, ay xarit lañu. Maam Ndiaye ku bëgg Fanta Mboup la. Fanta Mboup ku bëgg Maam Ndiaye la. Waaye nag góor ñi nekk seen diggante di jaxase di wax ngir Yàlla laax war a suuli lii bu dee alal sax jaru ko.
Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyuwaat Alsane Mbaye, le griot des VIP, ci single bu bees bu mu génne way ko Tahirou Sarr. Alsane, maa ngi lay nuyu di la ziar ci billet Màkka yi. Alsane Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar ci ñi nga yóbbu Màkka ñëpp, di def tour, di leen jox ñuy nag ñuy takk ci bayaali. Alsane Mbaye, chéri Mané Mbaye.
Mais Xaritu DJ Yves bi waaye nu mu tudd nan voyage Alpha voyage.
Maa ngi lay nuyu. Eh, sama yaay.
Waaw, kooku xaritu DJ Yves la.
Ndeye Sophie Waaw, Ndeye Sophie Tall, Alpha Voyage, sama yaay, nit ku baax.
Xam nga lu tax man ma jàpp xaritu DJ Yves?
Moom it barki démb la jóge Màkka.
Nga ne la kañ la?
Waaw, moom nag.
Daa miin yoon bi.
Moom nag nee na bu demee Màkk ba ñëw, ba ziyaare Seydina Mohamed ba ñëw, ba def ay farataam ba ñëw, ba gisanteeg ay pèlerin ba pare, bu ñibbisee, bu yeewoo, li muy nekkaat mooy jàpp, julli, jaamu Yàlla, continuer.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tax xam ni moom nee na moom gëmul loolu.
Jaamu Yàlla rek ko war.
Waaw, gëmul puukare, jóge Màkk di puukare. Waaw, moom gëmul loolu.
Kon jaajëf.
Moom li mu gëm mooy def lu baax. Boo jógee Màkka, boo ñibbisee ca suba sa, da nga war a continuer di def lu baax.
Kon jeex na.
Voilà, sama yaay Ndeye Sophie Tall, la force tranquille laa ko tuddee, force tranquille, di def lu baax ci suuf tranquillement. Nit ku baax, maa ngi koy ziar di ko nuyu.
Merci beaucoup.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal gépp, di leen wax dig daje bu suba ci kàttan Yàlla, et bon week-end à tout le monde.
Merci.